Feebar bi di coronavirus, bu weesoo loraange gi mu àndal ak jafe-jafe yi mu indil askanu Sénégal, jur tamit coow ci biir réew mi. Coow yooyu bokk na ci li nga xam ne moo antu ci wàllu distribution aide alimentaire bi nga xam ne nguur gi amal na ko. Ñenn ñi bu ñu jàppee ne dafa am favoritisme, ñeneen ñi jàpp ne clientélisme politique tamit rax na ci. Loolu buñ ci boolee li nga xam ne mooy couvre-feu bi ñu amal diggante 20 heures ba 6 heures du matin, waaye tam yenn bërëbu diine yi nga xam ne dañ koo tëj, mooy jàkka yi ak jumaa yi. Li lëmbee Sénégal jamono ji nag mooy li ñu mën a wooyee concert, te ki nga xam ne mooy Youssou Ndour di ko amal ci TFM ay bés bu nekk. Ñenn ñi jàpp ne jamono bi ñu tëjee li nga xam ne mooy jàkka yi ak jumaa yi tey tere bépp rassemblement, dañoo may rek ki nga xam ne mooy Youssou Ndour bés bu nekk muy dajale orchestre am di amal ay concert yu ñuy dawal ci télévision Futurs Médias, waaye tam ci yenn réseaux sociaux yi. Initiative bi ki nga xam ne mooy Youssou Ndour dippee ko Fii Tey, muy ab rendez-vous boo xam ne bés bu nekk bu 21h jotee muy am en direct ci télévision Futurs Médias. Artiste bi jàpp ne jamono ji nga xam ne couvre-feu dafa am Sénégal, ñëpp di toog ci kër yi, mu war leen a mën a wéttali. Gisin boobu nag bokkul ko benn yoon ak ñi nga xam ne ñoo koy xarab. Ñoom sax ñu jàpp ne jamono ji ñu mën a tëjee jàkka, tëj juma, tëj bépp bërëb boo xam ne dañ fay amal dajaloo, war nañoo mën a tere tamit Youssou Ndour dajale ay orchestre am lu tolloog 10 nit ñuy amal ay concert yoo xam ne jubluwaay bi rek mooy wéttali nit ñi, téye leen ci kër gi ba nga xam ne njaboot gi du wéet benn yoon. Coow li nag bari lool ci bu ñu sukkandikoo ci commentaire yi nga xam ne mooy génn bés bu nekk ci Facebook. Ni ngeen ko mën a nemmee ko, commentaire yi bu jàll rek may moromam. Ki nga xam ne moom lañ ci xarab nag ca njëlbeen, moom mu taamu woon ne du ci indi tontu, waaye li ñu nemmeeku mooy niki démb ki nga xam ne mooy Youssou Ndour moom indi na ab tontu. Mu jàpp rek ne ñi nga xam ne ñoo koy xarab ci Facebook ci li nga xam ne mooy concert bi muy def en live ci télévision Futurs Médias, waaye tamit ci réseau social bi, ñoom seeni dundin moo leen neexul. Lii nag nekk tontu boo xam ne moo ne mën naa fay coow li, waaye mën na doon tamit lu koy yokk, ndax li leer ba leer mooy ñi nga xam ne ñoom la Youssou Ndour tontu, ñoom it dinay indi yeneen i tontu.